Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag di 8 mars, di journée de la femme, mooy journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel li nga xam ne mooy jigéen ñi. Tey nag ñu dajale fii femme de développement yi nga xam ne ñoo nekk ci Géewul. Ñu fas yéene waxtaan ak askanu Géewul, fas yéene waxtaan ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Géewul, di daan doole, di liggéey fii ci Géewul. Muy seen bis, ñu war cee mën a waxtaan, waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal gi ak fépp ci àdduna bi rek. Ñu dalal leen tey fii, ki féete sama wet gi di Badiane Codou. Badiane Codou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alpha.
Waaw, mooy Badiane Codou di ki nga xam ne moom mooy nekk ci li nga xam ne mooy bàjjonu gox, nekk Ginnaaw Raay, moom la ñu dalal. Ki ci tegu di adjointe bu Géewul, du maire bu Géewul. Ngeen gis ne jigéen ñi cëral nañ leen, bariwul fu ñu gisee loo xam ne tey adjoint maire bu jigéen mu nekk ci commune yi. Tey ñu am ko su Géewul, muy sagu Géewul, di sag tamit ci jigéen ñi. Ñu dalal ko fii, muy soxna Dieynaba Sall. Dieynaba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, Alpha.
Waa ñu damaat ki nga xam ne tamit mooy maire Abatou, di femme développement. Ñu xam ko jigéen joo xam ne tey mën nañ ne jigéen ju mën góor, lépp loo xam ne rek développement la ci Géewul, gis nañ mu ngi ciy yëngu, di ci sonn ak guddi ak bëccëg. Ñu dalal ko fii. Maire Abatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, Alpha, bu baax a baax, waa Géewul Art TV.
Waa tey ñu dalal ñooñu, fas yéene door waxtaan wi, muy waxtaan woo xam ne fas yéene naa am solo ci jigéen ñi, fas yéene naa nekk loo xam ne tey njariñ la ci jigéen ñi, muy waxtaan woo xam ne tey bis la boo xam ne mooy bisu jigéen ñi di 8 mars. Tey ñu gis ñoom ñu teew fii, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xam ne moom mooy bis bi, di li nga xam ne moom mooy 8 mars. Kon madame ki nga xam ne moom mooy Codou Fall, lan mooy tey bisu solo bis bi tey di 8 mars?
Alpha, maa ngi lay fay bu baax. Solo bis bi ci 8 mars mooy jigéen ñi moom dañ leen jagleel benn bis bi muy 8 mars. Ñu war a góorgóorlu bu baax. Tey nag 8 mars bi ñu nar a sumb, nee nañu amul fo, amul ñu xumb xumbal, dañuy fexe ba ñëpp xam lépp lu seen àq ak seen yelleef. Jigéen ju nekk xam booy ñibbi lan nga war a yóbbaale sa kër. Ci loolu tey la ñu tënku.
Waaw, nga dégg kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo yooyu xam ne wax na ko maire Codou, wax na kàddu yooyu maire Abi. Ñu gis tamit 8 mars tey jigéen ñu jagleen leen ko, ndax mën nga ñu andi leeral ci li nga xam ne mooy 8 mars?
Waaw Alpha, loolu dinaa ci sawar torop, ndax 8 mars dafa nekk bis boo xam ni doyul sax jigéen ñi. 8 mars bis bi moom la ñuy jagleel, waaye at mi yépp bisu jigéen ñi la. Ma wax la ni la coono bi jigéen daan def, biñ ci daataa jot xaw nañoo dee, ni ñu koy waxee. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu mag yi newoon ci continent africain ak américain, ñoo tax comme continent européen ak Afrique américain, ñoo ñu jàppale di xeex, di xeex, di xeex ba ñu am 8 mars bi tey. Xeex nañ ba tàyyi. 1909 dañoo xeex a xeex a xeex, ndax Alpha, bu ma la nee jigéen amuloon droit voter, jigéen amuloon droit liggéey, jigéen amuloon droit yëkkati baatam. Jigéen ñoo ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba nga xam ne socialiste yu mag yi nekkoon foofu, ba ñu dee ba xam ne jigéen ñi sonn nañu, xeex ba bëgg a dee, ba nga xam ne mënatuñoo taxaw, ndax fu ñu toll ñu ngi xeex, di marche guddi, di marche bëccëg, ndax bëgg rek ñu am suñu yëfi bopp, ñu bëgg ñu teral ñu, teg ñu fenn, jox ñu suñu wàccuwaay, di ci xeex nag ca tàyyiwuñu benn yoon. Ñooñu ñoo xeex ba nga xam ni États-Unis, parti socialiste mag yi fa nekkoon, ñoom Clara Zetkin, ñoom socialiste yu mag yooyu ñoo fexe ba ñu célébrer premier huit, le 19 mars lañ jëkk def 1911 la ñuy revendiquer encore, ndax taxul ñu jox ñu suñu wàccuwaay. Di revendiquer, di revendiquer, di revendiquer, ba ñu dem di dem ba nga xam ne sonn nañu, ndax bëgg nañoo voter, bëgg nañoo liggéey te mayuñu ci dara. Ñu continuer di manifester rek. Jigéen ñooñu continuer di manifester rek, ba ñu dee ba xam ne jaarutu nag, ba jaarutu nag, ba Lénine ñëw en 1977, mu officialisé journée de la femme. Ñi nag jigéen ñii nag li ñuy laaj nañ leen ko jox, ndax du yàq dara ci li ñu yor. Ñii kay war nañ leen jox seen gëdd, ndax ñooy yaay, ñooy soxna, ñooy saytu kër gi, ñooy yar xale yi, lépp jigéen a ko gàddu. Kon nag jigéen ñi tey il faut ñu jox leen seen bis bii nag. Léegi 19 mars boobu bi ñu leen ko joxee aux États-Unis, léegi ñu jox leen ko.
Léegi nag waaye pour mu officiel, bi ñu demee dem a dem ba nga xam ne nag léegi ñu ngi revendiquer waat seen droit. Ndaxte même bu ñu officialisé bis bi ba ñu defar ko, taxul ñu officialisé dara lu jëm ci droit yi. Léegi nag ci lañ dem en 1921, le 8 mars 1921 la ñu décrété ni bis bi kenn dootu ko bàyyi nag. Bis bi bis bi jigéen ñi la, te ñan ñi nga xam ne ñoo ko jëkkoon a laaj, ñi nga xam ne ñoo jëkkoon a xeex, nga xam ne ay Russe lañu, ñooñu ñoo tax ñu indi 8 mars bi.
8 mars bi.
Mu demandé nag planète bépp nag, fu waaye mën a ne ci àddina bi, 8 mars nañ koy célébrer.
Nañ célébrer.
Loolu moo indi 8 mars.
Moom moo indi 8 mars.
Waaw.
Waaw, ñu gis, Dieynaba, kàddu yi nga xam ne mère Abibatou yëkkati na ko, muy jaloore yi nga xam ne jigéen ñi def nañ ko pour doon li ñu mën a doon, pour mën koo nekk. Tey ba ngeen am bis bi toll ni 8 mars tey jii, di bis boo xam ne tey jii jigéen ñëpp ñu ngi koy célébrer ci Sénégal. Tey ñu gis cër bi, gëm nañ ne askan wi ñu ngi koy doxal, ndax gëm nañu tamit ne mi ngi wàcc société bi fépp ak fépp. Tey nga doon adjointe maire bu Guéoul, muy cër boo xam ne cëral nañ ko jigéen tey. Yan kàddu nga ñu mën a indil tey ci bis bi?
Asalaamualeykum waa Guéoul. May nuyu ñëpp nag. Ku dëkk Ngumba rek, man Dieynaba Sall maa ngi lay nuyu. Mais tey nag di beral nuyoo sama naataango jigéen ñi. May magnifier bu baax a baax présence su Tane Koddu ci plateau bi ak bu Abibatou Ba. Defe naa ñi ngeen woo juumu leen. Puisque ñii defe naa ku leen génne ci développement jigéen ak xeexal jigéen, doo fi teg keneen ku leen ëpp cër ci jigéen ñi. Kon nag lii tamit man dama koy rafetlu rek. Abi ñëw ci lu am solo bi Tane Koddu parewee, def genèse ak historique gu 8 mars. Nan la ñu def ba 8 mars nekk une journée internationale, ñu koy célébrer avec nag tout le monde. Soo seetloo monde bi yépp, benn bés boobu ñun ñépp a ko bokk. Nga weex ci nga bokk, nga ñuul ci nga bokk, nga jaune ci nga bokk. Mu wax bataille yi nga xam ne jigéen ñi mené nañ ko au sein même, au niveau international. Lim ci ku dëkk Berlin, lim ci ku dëkk Allemagne, lim ci ku dëkk États-Unis. Kon nag xeex bi ñun du ñun ñoo ko njëkkee, dañ koo porté. Mais ca foofu la jóge bañ décréter, officialiser ko ba muy nekk une fête internationale. Abi wax na historique bi, duma ci jaaraat. Loolu nag dafa am lu bëree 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 lu mu ëmb. Puisque buñ ko dee wax, xeex yi dafa nekk sous diverses formes. Dafa bëri façon xeexin. Puisque jigéen ñi xeex nañ ci li Abi doon wax noonu, amuñu kàddu. Bu góor toogee yow waroo wax. Pénc ma amoo fa kàddu. Tool suuf si amoo fa. Mu am lu bari loo xam dañ ñu ko xañoon. Jigéen ñi nag jóg ne loolu nag jot na tey jii mu deñ. Ñun dañoo war a revendiquer li nga xam ni loolu la ñu doon. Puisque tey ku defar benn jigéen rek dañuy wax ni defar nga àddina. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jigéen ñi, buñ ñu bàyyee en rade teg ñu fële rek, dafay am lu bari loo xam ne day indi un frein au développement. Te bu ñu amatul développement rek, xam leen ni kon suñuy valeur dañ koy perdre. Ñun nag fii au Sénégal ñu mën a jël comme Abi ni mu joxewee allemande bi ak ki jóge Berlin, ñu joxe benn américaine. Léegi nag ñun ñu am ko nag ci suñu biir Sénégal bii nag, mu nekk ay royukaay yu ñu doy sëkk. Defe naa kenn dootul jàngale affaire Talaatay Ndeer. Ñooñu ay pionnières lañ, ñoom Njëmbat Mbodj. Boo demee ci sud bi, Aline Sitoé Diatta ma nga fa. Nga ñëw Waalo, Fawade Wele ma nga fa. Ñun daal, ñun defe naa ñun jigéen ñi am nañ ay royuwaay yoo xam ni tey jii bu ñu jaaree ñooñu seen tànk, liñ ñu inculqué ñoom muy ay valeur ak moom seen bopp ci ni nga xam mooy seen kàddu, ñu koy waxee libre expression, ak mën a dem ak ñëw, muy la liberté d'aller et de venir. Loolu defe naa ñun suñ ñu ko bàyyeewee, ñun war nañ cee bay suñu tànk sër, xaw ma nuñ koy waxee, war nañ cee bay suñu làcc. Ba nga xam ni ñun bés bu ñuy joxe ñun tam génération bi nekk suñu ginnaaw, dañ leen di léguer, dañ leen di jox benn héritage bu wóor boo xam ne buñ ci teguwee dinañ dem. Te defe naa li nga ma laaj ci foofu sax la dugg. Kon looloo waral tey jii man ñu mën a ne première adjointe maire. Puisque parité dafa am ñu ko doon xeex. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Ablaye Wade Yàlla def mu jël réew mi. Bi mu ko jëlee mu ñëw gis ni li jigéen ñi di prôné wax dëgg Yàlla dëgg la. Ndax dinañ ci gis ñu jàng am ay diplôme yi góor yi am. Mu ne nag kon bépp poste électif, lépp loo xam ni dañ koy xëccoo, fu ngeen def góor teg leen fa jigéen, fu ngeen teg jigéen na ci góor toftal. Loolu nag la ñuy tuddee instance la nag de décision, te loolu mooy poste électif yi fu ñuy falaatee la wax. Mais waxuñu ni fu góor nekk na fa jigéen nekk pour égalité, loolu mënul am. Puisque suñu borom bi ñu sàkk ndax wax na loolu. Li tax ñun ñu naan jigéen amul xel, dafa sëgg, xelam dafa sëgg comme weenam, ñun loolu lañ bëgg a relever. Puisque góor bu réussir rek, soo ko seetee rek, Ci wetam rek.
Jigéen a nga fa.
Jigéen a nga fa.
Jigéen a nga fa, macha Allah. Nga dégg mère Codou, li nga xam ne Dieynaba daaneel na fa, muy kàddu yoo xam ne am na solo. Ñu nekk ci le 8 mars di bisu jigéen ñi, ñu gis ngay bàjjonu gox, nekk ci gox yi, liggéey nag ci askanu Géewul, nekkoon ci centre de santé ba léegi nga nekk fa, nekk bàjjonu gox. Xam nañ sa taxawaay ci Géewul tey. Tey sa taxawaay en tant que bàjjonu gox ci askan wi, ci jigéen ñi, naka nga koy dundee?
Waaw Alpha, xanaa sant Yàlla rek. Ndax Géewul dañoo baax. Géewul moom, macha Allah, ñëpp a baax. Bàjjanu gox, rôle am mooy dimbale jigéen ji ba mu mucc, doomam mucc, mu yar doomam ba mu am 15 at, mu dugg ci adolescent, nekk magum jëmm. Ñun ci yooyu la ñuy yëngatu. Boo gisee tey dem naa hôpital def fa benn causerie boo xam ni dama ciy def violence basée sur le genre. Mooy fexe ba jigéen xam gëddaam, ba góor bañ koo noot. Ci loolu laa nekkoon. Ndax dama Yàlla baal, góor ñi dañuy noot jigéen ñi ba mu ëpp. Ba mu ëpp, ndax jigéen jàng ba am fu mu, ba am diplôme, nga takk ko rek daal ne ko dootoo liggéey, danga may nekkal ci kër gi. Du yoon. Nanu sàmm suñu doom yi, ndax képp ku amul loo def ci sa panier marché, ku góor gi dana la yab. Nanu góorgóorlu, xale yu jigéen ñu jàng. Li Dieynaba Sall wax léegi, mu jàng xam gëddaam, góorgóorlu ci li mu nekk, ba nga xam ne fu mu dem mën faa jëriñ dara ndeyam ak baayam ak képp koo xam ni wërsëgam nekk na ci loxoom. Waaye toog rek di xoole, nañ góorgóorlu, xale yu ndaw yi nañu góorgóorlu bu baax a baax. Ñun nag ñoo ngi def sensibilisation bu baax. Koñ yi dañ ci dem. Maa ngi bokk ci benn association bu ñuy wax kii ànd liggéey doole pour wér-gi-yaram, booloo yeete ngir wér-gi-yaram Géewul. Ñooñu dañuy dugg ci koñ yi, di dugg ci makkaan yi, di waxtaan ak jigéen ñi, këroo kër, di waxtaan ak jigéen ñi pour rek ñu changer seen comportement. Comportement jigéen dafa naqaree changer, mais ku ci xam ni la li ma leen wax rek, ku ci xam sa àq ak sa yelleef, bu dul école bi, alphabétisation baa ngi fi, nga jàng. Boo liggéeyee mun a yaxanal sa alal, mën koo denc. Waaye wallaahi ñun lu ñu liggéey rek, bu bis ñëwee ñu tasaare lépp, nekkaat à zéro, ba fexe ba bor fekk ñu ca. Déedéet, léegi dootul noonu. Ndax boo seetloo góor ñi, ñoom la seen day liggéey, bu ñu la joxee 10 dërëm, yow nga dépensé leen 20 dërëm. Ah, yow fan nga jëm ëllëg? Sa ëllëg lan lay doon? Ba boole ko ñu bëgg a yàq sa njàng doom nag. Képp koo xam ne daal mooy ne ci dara, na fexe ba liggéey liggéeyam, fexe nu mu amee autonomisation, ut lu mu yaxanal fenn ba nga xam ne ëllëg su ca soxlaa mën caa comp te du tàggu kenn.
Mën caa comp. Waaw, bàjjen ko ñu gis nga jege li nga xam ne mooy jigéen ñi, askan wi nga jege leen loolu di bàjjonu gox. Tey yan jafe-jafe ngay gis ne jigéen ñi moom la ñu ëpp lu ñuy jànkoonteel ci seen nekkin?
Jigéen ñi seen nekkin, li mu gën a jafe mooy planning familial. Ndax seetlul xale bi am doom, am 18 at, am taawam, am weer ak 10 fan, ñu ne ko góorgóorlu nga def planning. Mu ne xaaral ma tàggu sama borom kër. Mu dem, borom kër bi ne ko xaaral ba am weer, xaaral ba am 2 weer, déglul sama ndigal. Ci diggante 4 weer yi rek mën na fi jox jël ëmb. Léegi nag su ci jëlee ëmb moom, doom jooju juddu woon bërki démb boo njaay, nan lañ koy def? Jigéen ñi ñoo, góor ñi ñoo war a jàppale jigéen ñi. Di jàppale leen ñu planifier, 2 at la ñu wax. Nga nàmpal sa doom mu fer, nga soog a jëlaat beneen ëmb. Su ko defee doom jooju fa nekk noonu, mun a dox soxlaam, mun a lijjanti boppam. Nga mun koo jox mu lekk, mu mën a foyi. Waaye góor ñi daal ñoom ñoo tënk jigéen ñi ba nga xam ni léeg-léeg dama naan leen sax bu leen tàggu kenn, ndax sama wér-gi-yaram du ma ci tàggu kenn, ndax soo ñëwee sa 40 guddi, lépp loo soxla ci planning mu nga foofu, nga mën koo employé. Su sa doom amee 2 at nag la ñu wax, foofu la ñu yem, nga arrêté ko nag, nga jëlaat beneen ëmb. Jigéen ñi foofu moo gën a nekk seen loolu. Ak tàggoo bi. Tey nga war na lor, nga ne sama goro maa ngi dem wisitu ji, mu ne la ah dafa teel, soo demee da ngay feeñ. Nga toog ba doom ji yëngatu, te diiru 3 weer yu njëkk yi ci la lépp mën a feeñee.
Lépp mën a feeñ.
Waaw, ci la ñuy def analyse sida bi nga xam ne moo tas réew mi ak ndoxam siti bi. Ñu mën a xam ndax yow am nga sida, ñu mën a aar sa doom, aar la yow, aar sa borom kër. Su fekkente ne nag yow dañ laa bàyyi ba 3 weer yi ëpp, 4 weer, doom ji yëngatu, même suñ la defalee garab yi it, Yàlla rek moo xam. Yàlla rek moo xam, waaye ñoom assuré nañ 3 weer yu njëkk yi, képp kuñ ci topp, dara du la, boo amee sida dara du jot sa doom, dara du la jot.
Dara du la jot.
Xam nga loolu baax na. Ñu am beneen kii itam, beneen jafe-jafe, nga war a am doom di gis ndox wala nga gis dara, deret, nga ne sama goro ah gis naa li, mu ne toogal da ngay loppanti. Loolu wóorul de. Nañuy teel dem kër docteur di teel a faju ji.
Guddi ak bëccëg, heure bu ñu eggee fekk fa sage-femme. Heure bu ñu eggee, balaa benn sage-femme wàcc, moroomam dafa ñëw relever ko. Muy guddi muy bëccëg. Kon nañuy dem kër docteur di fa nemmeeku ji. Man damay jànkonte yooyu ba tey, léeg-léeg nit fëgg ma guddi, man la nañ dem. Bul xaar kenn, nañ daw. Te suñ demee évidemment li nga xam ne moom la ñuy def. Te jigéen ñi ñuy bàyyi bu ñu leen référé, bu ñu leen nee dem leen Louga rek, ñuy am lu ñuy revendiquer. Faj mu gën a baax ci faj mi mooy gis nañ lu ñu xamul, ne teel nañ la demal Louga. Teel nañ la ko wax. Léegi la xewoon bu njëkk moo xewi. Ku nekk bay bu nga sàmm sa wér-gu-yaram ba nga xam ne ah vraiment bàjjen dinañ am fu ñu jëfandiku. De passage nag, xoolal, du ma may waxaale sama mbokku bàjjan yi. Ndax Fatou Maxa mi ngi fi, Mame Binta Ba mi ngi fi. Ñoom ñëpp, Aram Fall bu Nguraan. Mère Fatim Ndiaye bu Bandé. Ndeysaan, ak suñu doom, suñu mbokk, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Muy Maam Fama Lo, ñun ñëpp si bàjjenu gox yi la ñu bokkoon. Di sant Modou Diagne Fada. Ndax Modou Diagne Fada ak Ablaye Wade mi nga wax léegi moo indi parité. Modou Diagne Fada moo indi woon bàjjan. Ndax nee na bàjjan ak Ablaye Wade, bàjjan lépp lu mu wax ci kër gi rek, moom la borom kër gi def. Moo tax mu indi bàjjanu gox. Ba nga xam ne képp koo waxtaanal sax, wallaay du seen képp koo xale yi dañuy ñëw di waxtaan ak ñun, di dem, di dem ak dikk. Suñu kër amuñu fa barrière, amuñu néeg, amuñu dara. Fépp day lëmbaajoo ak ay waxtaan.
Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne tey bu ko jigéen ñi déggee jëfe ko, dana nekk njariñ ci ñoom, nekk njariñ ci askan wi. Mère Abibatou, nga gis nga nekk di yëngu ci wàllu développement, yor mutuelle fii, loo xam ne tey mën nañ ne xaalis la ciy dugg ko génn. Ñu gis ne booy xool jigéen ñi danañ faral di ñëw di liggéey si foofu, di jël ak dem ak dikk. Tey mutuelle bi, naka la ci jigéen ñi di liggéey ak seen nekkin foofu ca mutuelle bi nga xam ne moom nga yor?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Mutuelle bi tamit bi ñu ko fi indi, dafa fekk ñu sonn lool. Comme ni ma la koy waxee rek. Ndaxte ku ne xam ne ni jigéen mooy yor kër. Ni ma ko waxee léegi, mooy yaay, mooy lépp. Booba jigéen ñi, man maa daan dem Louga lu ci ëpp wuti xaalis, ndax boobu maa ngi chambre bi ñu boole ma ak mécar yi, benn mutuelle bu newoon foofu. Fa laa daan dem di jëli xaalis di indi sama groupement. Su ma ñëwee ñu séddoo ko. Boobu Aram moo doon suñu présidente. Fal këram lañ daan daje séddoo ko. Bi ñu ko séddoo, bu fay jotee ñu dajale dem fay. Di ko def, di ko def, di ko def. Maa ngi ñëw Maguette Ndiaye ma groupement ma di ko lebal di ko indi. Ñuy def noonu, def noonu ba mu yàgg. Bi nga xamante ni 2002, monsieur le maire Khalifa Dia, boobu président communauté rurale la. Léegi ñu indi fii PLD, plan local de développement. Muy téere boo xam ni lépp loo xam ne communauté rurale bi war na koo liggéey, dañ ko cee war a tënk. Partenaire bu ñëw, ñu wan la ko, loo ci mën a jàppale, jàppale ñu ci. Téere boobu communauté rurale bu ne da ko war a am. Léegi bi mu ñëwee, ñu di ko def loo, man ma nekkoon animatrice ci PLD bi. Ñu di facilitateur waa ENDA OCOPOP ñoo fi ñëwoon booba. Ñu wër communauté rurale bi, 43 villages la ñu woon booba. Saret ngay dugg dem ci par ay CVD lañu koy def, maanaam ay dëkk yoo xam ne denn nañu dajale leen. Yooyu lañ doon rencontré. Soo ñëwee laaj leen seeni aajo ak seeni jafe-jafe yépp. Suñu demee, maa ki nga xam ne moo jóge woon Dakar ñëw, ñu wax ñu seeni aajo. Waaye ñu seet li ci ëpp nag, jigéen ñi financement la ñuy laaj. Jafe-jafe ci financement, jafe-jafe ci financement. Fekk na avant loolu Amath Dieng mi, macha Allah, moom tam gisoon ñuy dem di ñëw, mu demoon Louga doon ko wuti, waaye sottiwul. Léegi nag bi ñu defee loolu nag, bind ko. Bu ñu mosaan dem xëy dem, bu guddee dañuy bind. Bu ñu xëyee, nit ñëpp dajewaat. Bu ñu daje communauté rurale, ñu restituer, maanaam wax li ñu jëlee ci àll bi. Ñu prioriser, xool yi nga xam ne moo gën a jàmp, daal di jël yooyu, jéem koo faj. Ci loolu la mutuelle bi juddoo. Bi nga xam ne Yàlla def nañu def noonu, financement lañ soxla, financement lañ soxla. Monsieur le maire daal di yónnee Louga. Ba Kànni moo fi nekk. Mu dem Louga CISV. Mu demee ñooñu ñoo ñëw sampal ñu mutuelle bi tey. Bi ñu ko sampee nag, Yàlla def ñu def concours, ñu ki jël P mooy nekk gérante, ki jël deux nekk caissière. Yàlla def mu bari woon nañu, waaye Yàlla def maag Bintu Dieng la Yàlla génne. Ñu ñëw yor mutuelle bi. Macha Allah, jigéen ñi di leb nag di fay. Di leb di fay nag, macha Allah, gën a am fulla fopp nag góor ñi nag. Loolu dama leen koy waxal moom. Wax dëgg Yàlla, dem nañu ba am fi crédit marché yoo xam ne marché bi ngay dem, ñoom dañuy ñëw tey par ñetti nit. Bokk tey ñu lebal leen tey ku ne 5000. Suñu liggéeyee, su weer dee ñëw fay, teg ci tuuti intérêt, ñu joxaat la nga dem liggéeyewaat. Xam nga day daal di riir. Macha Allah, tubaarkàlla. Booba nag xaalis bari na. Waa xam nga mutuelle yëpp am problème léegi ndax xaalis moo bari. Waaw, loolu suñu problème principal mooy xaalis ni mu daan ñëwee, ñëwee ko léegi. Yow sa fonds propre rek ngay demee.
Te xam nga fonds propre mënul servir lu bari daal.
Servir lu bari.
Waaye dañoo ko defal léeg-léeg ay 10 nit ñëw tim nga defal leen TPCF, benn crédit boo xam ni dañuy ñëw tey, ñoom mën nañoo bokk tey nekk groupe, nga lebal leen ku nekk. Xam nga bu fekkee ñoo àndandoo di fay si rek, problème du am.
Problème du am.
Waaw, loolu tubaarkàlla macha Allah, ñu di ci liggéey ak ñoom ci la ba léegi fi ñu toll macha Allah ñu ngi liggéey. Ba léegi épargne moom moo bareetul moom.
Moo bareetul.
Waaw, épargne moom léegi macha Allah moom nam daan baree lool lool lool, léegi bareetul. Ndax ku ne as tuut sa nga am, yaa ngi koy faje sa aajo.
Faje sa aajo.
Te jigéen xam nga ni la mu am ko néew ci lay dundal njabootam. Ñu ñaan jigéen bu amee doomam dana lekk, dana jàng, dana solo.
Dana solo.
Waaw, loolu moom macha Allah dana faju. Loolu nag moo am. Ba nga xam ne épargne yi bareetul na mu daan baree. Waaye daal ni ma ko mën a waxee, Covid bi ñëw jaar fi. Moom itam xam nga Covid bi mu ñëwee moom itam kenn amatu loo denc. Ku ne sa bopp nga tal. Waaw, loolu daal ci la ñu nekk noonu macha Allah, di sant, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax nag. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag.
Waaw. Diané, ma nga dégg fi nga xam ne madame mère Abibatou Ba daanele na fa. Ñu gis booy xool jigéen ñi, ñu bëri yenn engagement yoo xam ne dañ koy jël ci société bi, maanaam bor yu bëri wala ñuy dugg ci ay teg ak ay natt ak lépp lu ñu dégg rek dañ koy leble rek. Gis nañu jigéen ñi ñoo ci ëpp lu ñuy dem que góor ñi. Tey différence boobu, li nga xam ne bëgg-bëgg jigéen ñi ak soxla yi, yan kàddu nga ñu ci mën a andil?
Àll loolu moom dama naan que ni suñu société moom la ñu tëggee noonu. Ñun suñu jigéenu société moom noonu lañu leen tëggee. Yenn saa yi nga dégg ñu naan nañu def benn loi boo xam day xeex contre le gaspillage ci ay mariage wala ay cérémonie. Mais biñ ko dalee di wax ba léegi gisoo ko mu gis le jour, judduwul. Dañ koy waxtaanee nag, même au niveau de l'assemblée sax loolu dana fa jib. Mais biñ ko commencé ci régime Abdou Diouf la woon, dañoo gis ni am noon na benn ministre boo xam ne bi mu dee mayee doomam nit ñi dañ faa dem, mais dañu yéemu. Puisque dañ doon wax ñoom ñu ngi doon prôné lool ba pare ñu gis ni foofu dañ faa yàqate àddinay xaalis. Léegi nag man mii nga xam ne man duma ministre, sama borom kër du ministre, man au lieu man ma xool li nga xam ne man loolu la sama kattan, foofu la sama kattan yem, man damay jéem a roy. Mais suivisme boobu may def moo may dugal parfois. Parce que dañ ciy gis koo xam ne day jël nattam comme ni Abi wax la mu def wala mu def épargne am. Boo ko seetloo ba seetlu ko rek am na lu muy préparé. Soo dee seet xewu doomam moo tax xëy na dañuy waaj a maye wala doomam daa bëgg ngénte wala gorom wala day yebbi ci. Te loolu nag ñun dafay constituer li nga xam ne ñun moom mooy tax toujours dañuy nekk dans le besoin. Parce que bu dee lu ñu liggéey, dañ koy liggéey économiser ko des mois et des mois. Benn jour ñëw rek ñu yàqate lépp. Te li ci gën a metti àll mooy boo xewoon tey ba pare, yow mën nga def sa kéemtalaay kattan, say mbokk jox la seen alal, yow nga jël sa alal def ci, mais soo seetee belle famille ba il faut que ñu critiquer la. Man looloo may découragé. Dinañ ne moom de joxuma lii, moom de lii la fi indi, moom de lii. Loolu mu leer lañ suñ société moom lañ tëggee noonu. Ñun mënuñu ci dara. Mais xam nga loolu man lan laay prôné, moom la ñu war a def. Li Abi doon wax sànq, gis nga ñàkk a jàng bi ak tànkoor du lu ñuy wax dafa am lu bëri lu mu freiné ci développement jigéen.
Jigéen ñi.
Parce que man damay wax ni jàng benn jaru cee xeeb. Xam nga lan moo warul? Nit ki su dee alxuraan sax, arabe sax su ko déggee di ko bind sax baax na. Ndax bu ko liiree bind ko, boo ko defalee ci beneen kii dina ko comprendre. Olofal bi tànkoor du doon wax ak Abi te ñun ñu jaaroon ci. Boobu tam dafa nekkoon développement boo xam dafa doon am ay impact ci vie wu nit ñi.
Ci biir nit ñi.
Da ngay jàngale dara gis ko ñun sida comme ñoom tànkoor ni ñuy def nii def ko expo, ñun dañ ko daan def des thèmes fonctionnels. Mais jigéen ñi dañ doon am kersa pour waxtaanee ko, mais suñ ñëwee ak animatrice bi ci biir classe yi, monitrice yi dañuy mel ni comme si ñoom dañu yàkkamti woon ku leen jàngal lool. Da ngay gis dañuy joxe à fond li ñu xam. Tan ko du waxaat léegi lu am solo mooy boutique de droit yi nga xam ne pour jigéen ñi la. Am nañ ko Kébémer, ñu koy tuddee maison de la femme. Mais soo seet la approprié wuñ ko sax ni mu waree. Xam nga lan moo tax? Dañuy stigmatiser. Ñun dafa am loo xam toujours dañu koy tappal suñu gannaaw. Mooy ki ñëw di wax jëkkëram lii mooy sama droit, lii mooy sama nàngam rek, dañ naan kii de yàqu na, daa bëgg a yilif jëkkëram. Léegi tey jii boo demoon ci tànkoor du am benn kii bu ndaw ak sa borom kër, bu la tegoon ci yoon rek moom tànkoor du moom wa borom këru kooka moom dootul amati, danaan koddoo yàq sama jabar, koddoo tas sama nangam. Te defe naa loolu nit ki ngeen di séq, moom muy xam fan la war a yem ci yow, yow ngay xam fan nga war a yem ci moom. Loolu su dee respect mutuel bi ñu ciy wax rek warul poser problème. Puisque tamit sëy moom dafa dagan ñu koy def, mais nag ci suñu diine sax waxu ñuy jàpp jigéen bi def ko comme jaam wala dara. Mooy li tànn ko du doon wax sànq. Yow nit ki su amul moom wér gu yaram, doomam amul wér gu yaram, yow mii di borom këram mënu laa toppatoo, puisque du am sa jot bu boobaa. Mais nga bàyyi ko mu am doom, ñu ne na def 2 ans mu nàmpal doomam feral. Xam nga su dee dafay jëlaat ëmb, ëmb lu mu kii kii 9 mois dina ko durer. Léegi xale boobu du am 3 ans bu yaayam dee wasin. Maternelle baa ngi fi ak crèche yi, looloo tax ñu koy créer. Boo jëlee sa xale boobu yóbbu ko ca maternelle ba muy jàngi, Yow mën naa wax dina am loo xam ni yow ki nekk ci kër gi moom ngay toppatoo, bu papaam ñëwee mu am loo xam ne nga, mais boo bootee kenn koo xam ni mënul dox, nga fabaat keneen koo xam ni day naam, yow ci sa bopp yow wéruloo. Bu boobaa kër gi nan la fi naataange di Day delloo gannaaw.
Day am jafe-jafe. Badiane Codou, nga dégg li nga xam ne Dieynaba wax na ko, mu yenn saa yi ngeen def loo xam ne yéen indi seen bopp fitna wala coono. Tey sa doom war a sëy, ñu war ko may kenn, nga laaj xaalis bu bari. Tey bu ëllëgee bu demee ba am foofa tey doom, nga war ko dem ngénte ji, nga dugg ci dëkk bi lépp fi ay piis lu ne ngeen dajale ko, dajale loolu lépp yàq ko ci benn bis. Ndax tey loolu jotul ngeen xoolaat seen toogin wala seen bopp mu ba nga xam ne tey yéen ñi nga xam ne yéen bàjjenu gox yi da ngeen xamal askan ni jigéen ñi ne kat lii ngeen di def yàq la, li ngeen def kat amul njariñ?
Loolu yëpp xam nga lu ko indi? Ñàkk a xam sa bopp. Ñàkk a xam sa àq ak sa yelleef. Waaye boo xamee sa àq ak sa yelleef, duma leb sama xaalis di ko jox kenn. Soo xamee sa àq ak sa yelleef, jigéen kenn du ko jaay. Yor bu rafet moo gën loo gis. Lépp loo am rek, bu dee dërëm ma ñaar dërëm, jox ma ma xam. Waaye yow it su may ñëw sa kër itam, li ma am laa fay indi. Liggéey na ba wax léegi rek, damay leb dugg génn jox la kenn ki diw de amul, abi de amul, te de waroon naa am, diw amul. Même yow ba nga ñëw sama kër, man waxuma la woon ni la jox ma nangam, yaa ma jox la may jox. Donc ñun jigéen ñoo war a seetaat suñu bopp, seetaat suñu bopp, bëgg suñu bopp. Nee naa la di liggéey, di yaxanal, jàng ba góorgóorlu ba am diplôme yi ñu soxla te wuti liggéey. Su boroom kër ñëwee, ñu ànd ak moom di xëy di liggéey, suñu wàccee jublu ci kër gi, jublu ci suñu njaboot, di planifié wu. Man gis naa koo xam ne nii intellectuel la, mais bi mu amee jëkkër dafa bañ a ëmb. Ndekete sama doom la de, ndekete dafa dem planifié wu, sama doom mag dem planifié wu ba mu am 5 ans. Mu ma ne ko: "Waaw yow jànq, yow dangaa, yow sa affaire bi yeex na de, xanaa da nga doon faju?" Mun na: "Noo bàjjan, bàjjan, sooy dugg da ngay dugg ci loo xam, ndax sooy dugg ci góor da nga ciy dugg, soo teelee ëmb mën lu nekk mën na la cee fekk. Mais soo xoolee ba xool jikkoom, ba xam jikkoom, xam fi mu féete, nga soog a jël ëmb." Xam nga ñun loolu kooku xelal na ma déjà rek loo xam ne man miy bàjjanam xaw ma ko woon. Donc nit ñi dañoo war a góorgóorlu, bëgg seen bopp, góorgóorlu nangoo jàng, góorgóorlu nangoo liggéey, tey planifié wu. Loolu suñ ko defee rek, macha Allah, Yàlla mun nañoo ubbil buntu wërsëg. Ndax li kii wax léegi, soo bokkee gàddu muy jooy, biir yi daw. Ñun jigéen ñi, xam nga ñun ñi yorulu kenn doomam de, ñun ñii ku ci am goro yoroo doom. Bu ñu xëyee dañuy wuti dërëm bu ñu fas. Toujours dama leen ko wax, su may causé dama naan leen: góorgóorlu leen ci planning bi, yéen nag yéen a bañ seen bopp. Góorgóorlu leen ngeen planning, yéen a bañ seen bopp. Ndax ñun yoraluñ kenn doomam. Man maa ngi fii de 9h à 10h marché lay dem, bu ma ñëwee du ma laal doomu kenn. Ñu ree, man de bàjjen wax nga dëgg. Dama ne ah, góorgóorlu leen. Damay tàggoo, damay tàggoo yoo xam ni kooku da lay mettre en mal, ndax dalay wax xaaral ak ma ñëw ak ma wut ndigal ak ba leneen fekk la ci, te moom li mu war a def da koy def. Donc góorgóorlu leen, ngeen sàmm seen doom yi, sàmm seen bopp, mun a lijjanti seen borom kër yi. Ndax jigéen dafa baax ci kër. Moom mooy toppatoo doom ji, toppatoo bàyyi doom ji, toppatoo goroom, toppatoo sax surga yi ci kër gi.
Lépp kay.
Su demee léeg-léeg, boo demee centre de santé, dama naan leen yéen ñi toog fii, am na ñoo xam ni suñ jógee fii la ñuy dem marché duggi togg añ. Kon yéenay lépp. Kon seen wér-gu-yaram da ngeen ko war a sàmm. Te nag léegi sax góor ñi ñu ngi góorgóorlu vraiment. Ndax bu njëkk daa nga bëgg a faju sax doo am loo fajoo, yow miy jigéen.
Am lu fajoo.
Mais léegi góor ñi, macha Allah, kuñ ci bindal ordonnance sax da ngay dem ci Wave bi wala ci Wari, ci kii bi, verse kii bi, Orange Money bi, jël ko ñu jënd sa ordonnance. Mais ba tey des na.
Ba tey des na.
Ndax doom ñaar ko bokk, ku góor ki ak ku jigéen Normalement su ñuy ñëw di wisitu, ku góor ki da cee war a topp.
ki. Ku jigéen ki.
Ndax dem nañu ba ak benn projet bu ñu doon liggéeyee, amoon na école des maris. École des maris mooy bu sa doom, sa jabar dee dem wisitu ci, da ngay ànd ak moom, lu sage-femme bi bind woo la nga ñëw toog, mun la nangam ak nangam moo xew sa jabar, nga jëm jëndi ordonnance bi. Wala goro bi ñëw toog, wala koo xam ne da ngeen koo yebal muy sa jigéen mu ñëw toog. Ndax dara gënul metti nga ñëw ñun la da ngay def échographie léegi, wala da ngay def analyse léegi, wala kat yow dañ lay téye, fekk yow rek yaa ànd. Metti na ci jigéen ñi.
Metti na ci jigéen ñi.
Ñun ñi fële nekk fële dañuy toog le suñu yére yépp dañ koy joxe. Am man benn sagar yoru ma ko, ndax léeg-léeg ñëw ñu dangay matu te ndeyam nekku fi, baayam nekku fi.
Àndul ak
ñuy téléphoné ci àll bi. Nee naa leen soo leen bëggee sax ngeen ànd kenn kuy matu rek, kenn doy na ci, ngeen ñëw toog. Suñu ne leen toog leen, ngeen toog ci génn kër, ñaar nit, kenn ku nekk mën na koo gérer. Mais ngeen bàyyi xale bi mu ñëw moom rek, ah, àndul ak kenn, loolu moo gën a metti. Sage-femme maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñoom it ñu baax lañu vraiment. Léeg-léeg ñu woo ma: "Bàjjan, Kii de dafa ñëw, amul sax sagar bu mu war doo xantu balaa lu mu lekk. Nga ruy dem yóbbu fa. Dégg naa suñu kii bi, médecin bu bees bi, madame Ndiaye, day ruyee ca kaw di wàcc ci suuf.
Wàcc suuf.
Di jox malade yi.
Di jox malade.
Macha Allah, waaw, di jox malade yi.
Di jox malade.
Mu leer la ni jigéen fu mu nekk rek dina fa wone empreinte am. Ndax ñun defoon nañ ni Thiaw moom kenn du ko romb.
Wallaay dëgg la.
Ñun defoon nañ Thiaw kenn du ko romb, mais moom mii, macha Allah, di gan. Lu ne fi mu ne ñu ngi fi organiser benn kii boo xam ni HPV la tudd. Mooy li aar xale yi ci cancer du col de l'utérus. Xam nga dina am na suba incha Allah boo koo xam dina ko soumettre. Cancer col de l'utérus boo amee 9 ans nga xam ne sëyagoo, wala 15, 14 ans nga xam ne duggagoo ci néegu sëy. Suñ la ko defalee dans 6 mois ñu defalaatal la kii bi te amul benn effet secondaire.
Amul benn effet.
Benn effet secondaire amu ci.
Amu ci.
Amu ci.
Kon nga dégg li nga xam ne Mame Binta, kii, maanaam mère Abiyatou, li nga xam ne Baye Diène ko wax na ko, muy wax ju am solo. Tey ñu gis jigéen ñi ci gaaw a maye bi ñu leen di maye, muy ngay jàng ñu dagg jàng mi rek maye la. Ndax tey te li ci ëpp loolu ci yaay yi lay jógee. Ndax loolu jotul ngeen waxtaan ci ak askan wi, xale bi nekk ba dem ba war a def jàng ba war a toll ci yenn niveau yi nga dagg jàngam dem maye ji ko?
Waaw Alpha, loolu de toujours dañ ciy waxtaan. Causerie yi ñuy def yépp loolu da ciy bokk, mooy mariage précoce bi. Dañ koy tere. Waaye nag mënoo ci dara. Di wax ñu ngi sensibiliser nag, di dugg ci kër yi ak a génn. Ndax ku ne xam ne xale boo ko daggalee njàngam, rey nga ko. Ndax boo xasee dugg ci sëy ni damay continuer jàng, doom bu xasee judd jeex na, dootoo am jotam. Soo xasee yor doom, yor sa jëkkër, dootoo am jotam. Te góor ñi dañ lay yol ngar ba nga dugg ba pare. Man sama waa kër dama leen di wax, balaa kenn wut jëkkër, négal ba ni présent ba pare. Ku ci ne loolu laa la doon wax sa nopp, ku ci ne daal bala ngay wut jëkkër, fexeel ba liggéey ba pare. Soo liggéey ba pare, doog a wuti jëkkër. Ndax soo amee doom, dootoo tal sa njàng, ndax njàng àndul ak yor doom. Dëgg la nag, am na ñu jigéen ñu jàmbaare, ñoo xam ne jigéen ñu mën góor lañu, dañ daan boot seen doom. Madame Ndoye moom ñu doon defal formation, Ndiaye Ndoye, nee na ma daan boot sama doom, fu góor ñi lang ma lang fa, fu ñuy jànge ma jàng, boole sama doom ak jàng. Waaye loolu ñëpp mënuñu ko. Léegi loolu ñëpp mënuñu ko. Te it yaay yi tamit li tax ñu ko def it, am na lu ñu ragal, ndax jamono ji moo doy waar. Moo tax fi ñu toll di sensibiliser, di dugg ci kër yi, ni ko code di waxe, visite à domicile, di wax xale yu góor yi, di wax ak ñooñu. Xam nga li tax ñu di ko gën a def, viol yi. Viol yi moo bari. Sa doom danga koy am, jàngi na, xëy na am na ko colaas wala dara, dara dikk ca. Bu boobaa xam nga léegi leneen ñëw na, beneen problème ñëw na, yow bañoon nga ko maye, waaye ma nga am ku muy waxal ca biti. Kooku muy waxal ca biti, boo ko deferee dara, leneen njàng ma yàqu na. Su ko defee bu njàng ma yàqu, loolu ngay daw ba moo tax nga di ko maye. Waaye ñun luñ ci mën, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy dox, di gisee papa yi, di wax ni leen seen doom bu ñëwee, dee leen ko xool. Xale bu génnee ñëw, war ngaa xool sa doom. Ndaxte ndey, doom ji jigéen jàngaaniwul, ndey jaay royuwaayam. Sa doom fexeel ba mu ñeme la. Yenn yi arrogance yi baaxul, ndax yow soo ko defee sa doom du la ñeme. Tey lu mën a xew ca biti du la ko wax. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay baay bi wala yaay yaay ji, fexeel ba sa doom ñeme la, ba nga xam ne tey danga leen di jàngal àddina. Dangay toog tegal leen àddina lépp li ci nekk, ba nga xam ne tey jii ku ci xooloon sax, góor gu la xooloon wala keneen xool la bët boo xam ne war ngaa xam ne lii lañ ma waxoon dikk na. Waaw, te ñu leen jàngal ñuy dénoncer. Ndax bu ñu ko deful musiba am. Xam nga bu ñu dénoncé wul, yow tey boo ko mayewul, mu dem, benn waaye gis ko fee def ko la mu koy def, mu ñëw ragal, bu la ragalee du ko wax. Xam nga bu la ragalee du ko wax. Loolu nag bu ko waxul nag, yow doo am foo koy mën a jooyee ji. Ndax tey yow bu fekkente ni ci saa si, ndax dañuy viol bu amee ci saa si nga war a, li ñuy war def ci lañu ko war def ci tàng-tàng bi. Yére yi mu sol sax bu ko kenn summi, noonu lañu ko yóbbu ci sage-femme bi. Ndax loolu mooy tax ñu am preuve. Ndax boo amul preuve doo mën a fexe ba dem fenn, wala nga kalaame fenn, wala nga am lenn loo xam ne dana la ko ci mën a defal. Su ko defee Alpha nag, tiit googu, tiitaange googu nag, fii ne waajur woo gis ci xottu gerte la toog, ndax gis nga li xew ci jamono ji, xool ñiy rey di leen sànni, yooyu rek ko indi. Nit dalay violé, xam la, nga xam ko, bu demee dana ma boole, moom ma la rey sax mën na am tiitaange mooy tax mu def ko. Mooy waral nag ñaar li ci ëpp, ku ñëw ñaan sa doom ma nga maye ko. Loolu rek moo waral jigéen ñi di maye. Waaye ñun daal jigéen ñi fi ñu toll ñun, fi ñu toll ñu ngi ci waxtaan lu jëm ci mariage précoce yooyu ñu jëm koo bàyyi, ndax day dagg màggu xale. Xale yu bari ci lañ yàqoo, ndax feebar yu bari ci lay juddoo. Feebar yu bare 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 bari ci lay juddoo. Su ko defee nag loolu, ñu jéem di wax rek.
Ñu jéem cee wax.
Waaw, di ci jéem a xeex ak di jéem a wax rek, ndaxte waxtaan bi, xeex bi nag, waxtaan bi moom moo gën lépp.
Moo gën lépp.
Ndax lu la waxtaan mayul, wax ju neex mayul, forcé du la ko may. Ci xale yi tey koo ci forcé maar day taali, mën naa génn def lu mu war a def.
Su ko defee ngay waxtaan ak sa doom. Doom daal li ma ci xam, dangay waxtaan ak moom.
Dangay waxtaan ak moom.
Doom daal dangay waxtaan ak moom, muy jigéen ja muy góor ji, ndax gis nga li xew ci Sénégal léegi. Amatul góor, amatul jigéen.
Amatul jigéen.
Ku ci am doom ji jigéen ak doom ji góor, ku mu mën a doon, del waxtaan, ndax loolu mooy tax nga mën a sàmm sa doom. Ndax su fekkee yaa ngi waxtaan ak moom, su gisee lu mu xamul dana la ko wax. Ndax bu fekkee nag yóbbu nga fitam, doom ji dootu la wax dara, te yii xew day gën a xew rek.
Day gën a xew.
Waaw.
Ok, ki nga xam ne moom mooy mère Abibatou wax kàddu yoo xam ne am na solo, Dieynaba, ñu gis tamit jigéen ñi, bu xew-xew jotee wala ñu ne ci jamonoy campagne wala lu mu mën a doon rek, ñëpp ci jigéen ñi la ñuy daw, ndax xam nañ ni jigéen ñi lu ñu àndul rek, lu ñu bokkul du sotti. Te bu fekkee da ngay yóotu dara te bëgg ko gañe rek, boo amee jigéen ñi rek mën nañ a gañe nga loolu. Te yenn saa yi ñu gis boo xam ne tey bu ci jigéen ñi àndee ba jàpp ca rek, tey cër bi ñu leen ci war a cërale dëgg-dëgg duñ leen ko jox. Ndax booy xool buñ nee gañe nañu nangam, dana ne góor ñi nañu nekk juróom, jigéen ñi nekk benn, wala ne góor ñi ëpp jigéen ñi néew. Tey te gis nañu ne doole ji ngeen xam am ngeen ko ci Sénégal, ndax tey yéen a ngi waajal loo xam ne tey yéen it da ngeen taxaw taxawaay boo xam ne tey doole jooju ngeen am da ngeen ko mën a utiliser pour wan nit ñi ne kat ñun fu ñu fa newul rek dara du sotti ci kii yi ngeen nekk.
Alpha, balaa may tontu ci foofu sax, comme ni ko Abi waxee nii, suñu xale yi léegi yéen defe naa da ngeen di dem ci ay milieux yu bari di leen couvrir. Même journée yi nga xam ne dañ koy dajalee defee ko sax journée de l'excellence yi nga xam moom la ñuy def, amu leen ci benn seetlu ni bu ñu ñëwee bu ñuy jox ay trophée, soo seetloo bu dee 20 xale ñoo fa nekk, juróom-ñett yëpp jigéen la ñuy doon. Léegi jigéen ñee dàq jàng góor ñi. Seetlu ngeen loolu.
Waaw, loolu
fu ñuy joxe xale yi ñoo leen di baata. Te xam nga lan moo ñu indil coono ñun parents yi? Internet bi. Gis nga nouvelle technologie yi moom problème kese la pour ñun, puisque ñun ñii di ay yaay, yenn saa yi sa doom découvrir loo xam ne yow mii sax xamoo ko, te ci internet bi la koy xam. Te mënoo fexe laa boo leen jëndalul portable wala tablette tamit, seen beneen morom ma ngi ko am di ko bàyyi seen kër. Mën nañoo am seen permanence intercalée, daal di fay ànd dem seetaan fa loo xam ne yow mii di yaayam xamoo ni sa doom seetaan. Moo tax li Abi wax dafa am solo, il faut prôner le dialogue. Gis nga sa doom da nga koy ubbil sa bopp, da nga koy def bu dee jigéen sax comme sa morom. Bu ko defee boo ko tàmmalee di ko tàpp di fo di wax ak moom di kii noonu, ubbeeku boobu ngay def day tax moom su gisee lu ko jaaxal dina ñëw ci yow. Te ñun li ñu daloon ñun dalul suñuy doom, puisque léegi xale yi dañoo précoce. Ñun dañ daan dem ba quatrième sax, yenn saa yi doo nekk kuy gis doo say menstrues du ñëw. Mais léegi primaire ngay dem, kuy def CM2 CM1 nga gis mu am ay menstrues. Te loolu dafa am lu bëri lu muy freiner, puisque xale bi tam kersa boobu koy jàpp ak yooyu, mu ñëw toog ci biir classe jóg tâche wala dara. Loolu mën na ko def kersa sax ba yenn saa yi seen njàng sax da ngay gis ñoo xam ne da ciy yem. Wala kon performance bañ doon war a def dootuñu ko mënati, puisque raté nañ ay jours yoo xam menstrues yi ñoom ñoo tax mënuñoo dem présenter en classe. Léegi nag leneen li ci des nag, Abi toujours daf koy wax, ñun jigéen ñi dañu manqué solidarité, loolu rek mooy suñu problème. Ñun démographiquement ñun ñoo ëpp, mais dañoo am problème mu solidarité. Gis nga tey su Abi bëggoon benn poste ba mu yëkkati loxo, ku góor yëkkati loxo, saal ba bu ko fa kenn votelee xëy na kenn lay doon. Ñeneen ña ca des dañ naan lu tax ñu koy jox Abi di ma bàyyi? Lan moo tax Abi yëkkati loxoom ñu bëgg ñu war bu soobee Yàlla tey du ko fi amee. Mu jàngee fi mu jàngee wala ma jàngee fi ma jàngee, ma ëpp ko ay diplôme wala nangam naan. C'est que manque de solidarité boobu nag li ko indi moom dañ ñu koo mooñaalee. Xam nga ñun kujje dafa nekk ci ñun, dañ day mel ni comme biñ ñuy defar dañ ciy boole waale loolu.
Kujje gi.
Kujje gi. Ñun lu ñuy def rek il faut que dañ koy xool ci suñu beneen nawle. Te au lieu may jël li nga xam ne moom mooy lu positif ci nit ki di dolli man ak li ma am, li nga xam ne nag moom lu négatif la ma jéem koo defar ci sama bopp ba mu jag. Léegi nag manque de solidarité moom la ji góor ñi xam ba dañ ñuy utiliser. Man yenn saa yi damay wax, man su ma amoon moyen yu doya doye doy, billaahi li may installé ci li may instauré fii, prôné ko, xeex ko, mooy benn jigéen dootu fi feccal góor, benn jigéen dootu fi taasul góor, benn jigéen ci milieu. Man loolu dama koy bañ. Parce que ñun dañ ñuy woo pour ambiance bi, animation bi, nga gis ñu jël ko à 100%. Bu liggéey bi jotee ñu ne ñu kaay leen toog fii, ñun ba ñu pare doog leen jox. Mais jigéen ñi ëpp. Nañu gëm suñu bopp, ñu xam ñun lañ mooy suñu devoir ci suñu société. Jigéen bu amul société moom du taxaw. Góor ñi nag moom kenn mënu leen a dindi nag ñoom ci jigéen ñi, puisque il faut que nga nekk père pour dara mën a am. Kon nag lu ñu war a ànd la, te loolu noonu la ñu Yàlla sax wàccee ci suuf defaree ko àddinaam bi. Mais ñun ñii ñoo manqué solidarité, te loolu il est temps nag ñu yeewu, puisque léegi nit ñi dañuy dox ci ay Ay xaw ma nu ñu koy waxee noonu, change mind, xaw ma yooyu ngeen di wax noonu, affaire bopp la. Léegi nit ñi amatul ay kii, am njàng la nit ñi di prôné, am xam-xam la nit ñi di prôné. Te loolu rek moo mën a tax nga imposé wu ne man lii dama fee war a jël sama cër, jox leen ma sama yëf. Bu dee lu ñuy voté nag, na jigéen ñi am seen fulla doomu ñooy ëpp ci conseil yi sax. Léegi fexe nañ ba parité bi dañuy tolloo. Am na lu ñuy def góor ñi nga kii seen bopp sax ba ñu basculer ñëw ci yow.
Ñëw ci yow.
Mais ñun loolu moo ñu manqué, nous manquons de solidarité, nous les femmes. Loolu rek moo waral suñu ñu ñuy relayer au second plan. Mais bu ñu imposé woon wax ni ñun ñi li ñuy laaj dañ koo mën, mat ko, fu ñu jaar dinañ ñu wuyu, puisque sans nous le monde n'est rien.
Badiane, ko da nga dégg fi nga xam ne Dieynaba daaneel na ko fi, muy wàllu ñàkk a nekk solidarité bi, wàllu fiiraange gi muy ñëw ba ci poste yi ngeen di xëcc. En tant que bàjjonu gox, nga feegoo fi nga xam ne moom mooy yenn saa yi ñu nga dégg benn problème ci kër, ci ñaari wujju, ñu dem di dem xuloo, nga dem régler ji ko. Ndax faral nga jànkonteel yu mel noonu ci sa wàllu liggéey ci bàjjonu gox bi?
Lu baree bari sax, lu baree bari, waaye nag médiation dafa gën lépp loo gis rek, médiation moo ci gën. Waxtaan bu juboo. Am na ñoo xam ne ba dëgg Yàlla dañoo am sama kersa. Su ma nee salaamaaleykum sax, kenn ku ci nekk da ngay dem beru ji fële. Léeg-léeg damay dugg ci kër, dem ci néeg bi waxtaan, génn dugg ci néeg bi waxtaan, ba fexe ba dajale leen ci benn côté nag. Su ma leen dajalee ci benn coin, waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg ma dem ci kër goo xam ne goro baag yépp du ma si boole kenn, ñaar ñi xuloo rek laay dugal si néeg, toog waxtaan ak ñoom ba ñu joxante loxo, ma jóg dem sama yoon, génnaat, wëri dem génn ci beneen bunt bi ci des. Loolu moom jànkonte naa ak moom. Mais kii manque de solidarité bi di kii wax dafa am. Jigéen dafa war a jàppale moroom jigéenam mu jàll. Loolu wàññiwul dara. Même élèves yi nga wax naan léeg-léeg njàng dagg ndax kii bi ñuy gis, du ñu am serviette hygiénique, du ñu am dara, ba tax leen ñuy tey jàng. Bu leen Yàlla tegee na ba ngeen commencé liggéey, mën nañoo porter projet boobu di dem ci école yi di jàppale xale yoo xam ni dina amuñu dara, ñu leen jàppale ci mbiru serviette hygiénique ak yooyu yëpp yoo xam ne dañ ko soxla ci école bi. Bu boobaa dina baax. Ñun pare nañu pour ànd ak yéen pour jàppale leen, ndax xam nañ leen démb te tey dikkul. Xam nañ seen maandu te xam nañ seen liggéey. Xam nañ lépp. Bàjjanu gox nag moom pour rallier rek, pour defar rek moo ko tax a jóg. Nekk seen bàjjan rek, bu soobee Yàlla yonent bi, lépp loo leen soxla rek maa ngi si seen ginnaaw.
Waaw, ñu gis yéen ngeen di jigéen, ndax jigéen ñi wala organiser wu tey projet yoo xam ne tey yéen jigéen ñi naal ngeen ko ci Guéoul, yoo xam ne tey bëgg ngeen jàppaleen ci, yan projet ngeen naalagul yoo xam ne tey bu ko askan wi déggee wala ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu réew mi rek dana leen ci mën a jàppale?
Alpha, loolu bu ñu ko waxee danañ ci sawar trop. Bu ñu soñoon benn jigéen duñ ko laisser en rade. Bu ñu soñoon jigéen ñëpp, xanaa gisoo Ngumba, Alpha, jigéen ñi fajar la ñuy jóg. Man su may xëy damay kontaan. Marché bi laajal ñi fay jaay, surtout ñi may romb, damay kontaan ci ñoom. Am financement yu doy yoo xam dañ leen defal lañ leen daan defal. Man loolu mooy man, xam nga lu sama xalaat. Partenaire boo xam ne da lay financé lu doy, nga xam ne jigéenu Ngumba benn dootu ci jaaxle ci lu mu liggéey. Man damay jël sama xaalis bopp di joxat ci bu bokk la xaalisu banque bi, di ko jox ñoo xam ne dañ koy yore ba heure bu ñu mënee liggéey, bu ñu ma mënee fay, fay ma. Bari leew ma de, waaye am na ñoo xam ne boo leen joxee 2000 wala 4000 wala 5000 sa xaalis, danañ ci mën a liggéey lu baree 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 bare. Loolu nag su fekkente ne am nga partenaire bu la jox lu bari, maa ngi sant bu baax Matar Ndiaye de passage moom itam. Wax dëgg Yàlla am na lu ma joxoon ba léegi ci laay wëlbati sax, moom laa boole sama fonds propre 5 millions yooyu ba léegi. Wax dëgg Yàlla te mu yaatal ma ci, ànd la ci xol bu rafet. Saa yu ma waxee ma ne ko ci laay nekk, mu bàyyiwaat. Ñu mel noonu ñoo war a bari. Monsieur le maire joxoon nañu fi, waaye xam nga ni ñu ko joxee woon, comme dañu leen ko joxoon directement rek, day wuuteeg li nga xam dañ koy jël di liggéey, keneen di jëlaat.
Keneen di jëlaat.
Xam nga loolu mooy gën. Soo ko defee ci banque bi, kee mën a jël, kee jël, da ngay dimbali koo xam ni yow yaa ngi koy dimbali ci yëgoo ko, wala koo xam ni bonne volonté la bu dëkk ci dëkk bi, dikk jël xaalis def ko DAT pour 3 ans wala 4 ans, nga xam ni du ko wàññi dara daal. Loolu su ko fa dencee da nga ci dimbali ba dimbali mbokkam te du yëg ni diwoo ko dimbali. Xam nga li ma wax? Man loolu laay ñaan, projet yoo xam ni femmes yi dañ ci yëngatu bu baax a baax. Te fii nag li ci ëpp ñi ngi def transformation, ñi ngi def embauche, waaye commerce bi dafa dominé Guéoul. Koo ci wax moom nga jox ko mu liggéeyal boppam, ñëw fay moo ko gënal. Même bu ñu nekkee en groupe, soo leen joxee dañuy séddoo, ku ne defi la mu xam. Ñii ngi def ay aviculture, poulet de chair yi di ko jaay ak yeneen. Waaye man daal su ma amoon lu may wax, man Mooy ku indi financement bu doy, boo xam dana ci mën a jàppale jigéen ñëpp, ku ci ne gis ci boppam.
Gis ci boppam.
Di ci liggéey na mu war a liggéeyee, te mu yomb a jot ci ñoom.
Te mu yomb a jot.
Comme ni ma leen ko doon defal ay crédit marché ak ay TPSF, nga xam ne crédit bi danga ñëw tey, danga mën nga ñëw tey ñu lebal la ko tey nga liggéey. Indiwaat ñu joxaat la nga yem di ko tourner, di ko tourner. Ba fu mu yem keneen ñeneen fekk ñeneen tam ña ngay tourner. Su ko defee ñooñu, yaakaar naa ñi ma gis man jigéen ñi, ay jàmbaari fàkk tëdd tëdd lañu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax de passage. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, te yéene leen nag bu baax a baax a baax. Waaw, man daal loolu mooy sama xalaat. Loo xam ne danañ ci mën a yëngu, ñoom ñëpp ñi ngi yëngu sax. Waaye lu ñu leen mën a renforcer. Defal leen ay formation yoo xam ni du ñu yàq nag. Def ko suivi, def suivi boo xam ni li ñu leb di ci liggéey, renforcement de capacité lay doon boo xam ni fa ñuy liggéey fa nga leen di fekk. Nga xam ne lu ñu liggéey dañ ciy teg sa bët ba nga xam ne du dugg feneen. Ndax mën ngaa leb lii léegi. Xam nga li ñuy yàq, comme ni ko Dieynaba waxee sànq ak bàjjen Codé, gaspillage mooy suñu problème. Mën nañoo liggéey ay ati at, benn xëy ñu bis ñu yàq lépp. Ci xew yi ñun sama bopp laa koy commencé. Loolu moom xamul lu ñuy tàqalee moom. Waaye mën ngaa denc ati at liggéey ba bëgg a dee. Waaye bis boo xewlee dootoo yor dara.
Dootoo yor
Waaye nag moom ay jàmbaar lañ moom. Man daal li ma xalaat, xaalis bu doy boo xam ni da nga ko mën a téye, di leen ci jàppale ba nga xam ni kenn ku ci ne rek loo soxla di nga ko mën a jël liggéey. Bu ëllëgee nga jox sa morom mu liggéey ba nga xam ne kenn dootu ci am problème. Ndax ñoom ñëpp ay dañuy teel a yeewu tey guddee tëdd nag.
Tey guddee tëdd.
Ay jàmbaar fàkk.
Ñu ay jàmbaar.
Waaw.
Dieynaba, nga dégg li nga xam ne Abibatou wax na ko, muy loo xam ne tey wàllu projet, ngay doon jigéen nekk ca mairie ba, jiite fa, jiital fa, jiite fa ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, seen xel mën a dal ci am nañu koo xam ne tey bu seen bët xonqee ñu dem ci moom wax seen soxla, nga nekk fa tey. Ndax yéen a ngi naal projet yoo xam ne da ngeen ci accompagner li nga xam ne ñooy jigéen ñi ci wàllu liggéey bi, ci tamit ba développement mën a am ci li nga xam ne mooy jigéen ñi?
Yàlla abi moom mooy porte standard Guéoul ci affaire mutuelle. Kon moom ci magistère am def na ay réalisation yu bari yoo xam ni boobu man xëy na bokkuma woon ak ñoom fi ñu doon yëngoo politiquement. Man ma nekk de l'autre côté xëy na. Kon moom lim ci am li mu war a wax, defe naa moo war a teg jigéen ñi sur les rails comme niñ ko ko dénkee woon muy liggéeyam. Man nag ma ñëw tombé ak benn projet bu Salimata Diop Dieng doon joxe pour les femmes du Sénégal, 100 millions la woon. Ñu war koo joxe. Ba ñu demee daf ñu recevoir au niveau même de son ministère. Ak toute l'équipe, équipe am yépp a ñëw, technicien am, DG am, ñépp ñoo fa nekkoon, DAGE am, ñépp. Mu recevoir le département de Kébémer. Man ma demoon représenté ji la commune de Guéoul. Bi ñu jëlee ku nekk wax na, xam nga ñun dafa am loo xam ne opportunité la te ñun amuñu chance su exploité ko. Muy géej gi nga xam ne daf ñoo jege bay bëgg a dee à 33 kilomètres. Les produits halieutiques, muy jën yi, muy keccax yi, muy géej yi, muy kii. Mais waa Guéoul formé wuñ leen pour ñu dem liggéey ko, dañ leen a formé pour ñu dem jëndi ko rek ñëw jaayaat.
Ñëw jaay ko.
Léegi nag mooy li mu doon wax noonu, mesure d'accompagnement yi dafa war a suivre ci projet yi. Renforcement de capacité dafa war a am. Puisque nit kiy jaay wax na ko léegi, am na ñoo xam ñu ngi liggéey de defee ne ñu ngi am xaalis, wallaay amuñu xaalis, dañuy perte rek, mais xamuñu ko. Parce que jàngaluñ leen lan mooy comptabilité, ni ngay gérer sa activité bi nga xam ni yow moom ngay liggéey. Yow da ngay gis benn mère bu defar fii caaf, mu dépensé 1000 francs. Ci ngoon si gis nga su amee 1200 buy wàcc rek day kontaan. Alors que amul dara. Àlla kooku fàtte na ne daa dem ci robinet ba tiire fa ndox ba xal ci gerte gi. Fàtte na ne daa dem ci saako xorom, watu potu xorom bi tibb ci def ci. Moom kayit bi mu jël di ko laxasee da koo jënd. Te yooyu yëpp ay intrant la yoo xam ne dañ ko cee war di boole. Ñun daal, ñun jigéen ñi, buñ ñu dee jox xaalis ren ba déwén tamit, te waxuñu ñu nan lañ koy gérer, ñu canaliser ñu. Ñu jaar ci ay canaux yu leer, ndax suñu alal tam daf fay nekk, puisque fi ñu lay laajee apport dañ faa dugal sa alal. Apport boobu du dara na. Xam ngeen lan moo tax ñu koy dañuy bañ nga yàq, ndax dañ naan fu sa alal nekk di nga ko jéem a ñoŋal. Mais suñ ñëwee may la liñ la may, nu la neex nga koy gàdde. Su ngeen seetloo ñun au niveau du Sénégal, dégguma ko fenn de, mais seul Guéoul laa dégg ci département bi, te 19 collectivités territoriales lañ. Ñëpp la ñu bindoon seen tur de, ñëpp ñu jox leen seen chèque. Chèque ba nag moom notification la woon pour ñëpp xam ni Guéoul jox nañ ko 10 millions, Kébémer jox nañ ko 15 millions. Nous, nous sommes la seule commune à recevoir nos 10 millions.
10 millions.
Ñëw na ma woote waat seul. Ñu daal di koy dugal. Loolu c'est l'aval du maire. Maire moo am relation ak Salimata Diop Dieng, ñoom ñoo liggéeyandoo à la Sénélec, am relation. Léegi bi ñu defee noonu, dañ koo delluwaat ci FADEC yi. Bi ñu delloo, ñu leen dimbale leen ñu ngeen appliquer li nga xam ni moom la DER di appliquer, muy un intérêt de 5 %. Ñu def ko, bien que amul avantage ñoom, mais topp si nañ ñu ci lool. Pas plus tard que mois passé la ma far ba ne seen xaalis ma ngay fructifié wu. Léegi nagam dañoo waxoon dañuy def par groupage. Mu ne ma léegi nañ xalaati def individuel comme li Abi di wax, puisque jigéen ñi individuel moo leen gënal. Mu ne ma te loolu suñ ko dee def, mën nañoo dem ba ku nekk am 150 000 wala 200 000. Ma ne ko léegi far ba dañoo nekk ci ay élection di kii, dangay xaar ba ñu pare. Ki ñu dénk affaire bi su ñëwee, moom mu def feuille de route am, wax lan la bëgg mu nekk mission, bu ko defee ñu seet si waat leen, renouveler waat suñu convention ak yéen, ñu xool nan la ñuy liggéeyee pour jàppale jigéen
ñi. Waaw, kon ñu ngi may signalé li nga ci jeexantalu li nga xam ne mooy émission bi. Mère Codou, ñu waxtaan fi waxtaan boo xam ne am na solo, tënk fi loo xam ne am solo, ngeen am bis boo xam ne yéen a ngi koy waajal. Tey yan kàddu nga ñu mën andil ci bis boobu?
Xanaa sant Yàlla rek, ñaan Yàlla feete ko si jàmm. Ànd ko ak waa Solidarité Internationale bu Kébémer ak waa AJS, Association des juristes sénégalais. Dana am benn jour, journée bi day riche, xam naa ni. Ndax suñu xëyee suba dina am panel, dina am loolu, dina am consultation juridique boo xam ni waa AJS ñoo koy def. Dina am santé de la reproduction boo xam ni sage-femme yi ñoo koy def ak infirmier yi foofu. Suñ fa jógee nag, bu ñu añee ba pare nag, à 2 heures, 2 heures et demie, ci la ñuy waxtaanee lépp loo xam ne nag concerné na jigéen ñi. Ñu góorgóorlu nangoo liggéey, ñu góorgóorlu jàpp suñuy borom kër, waaye nag suñu borom kër it jàppale leen. Loolu ci lay bokk. Incha Allah dina xam naa ne suba incha Allah ñoo nga Kébémer.
Incha Allah.
Sànq rek maa ngi wax Dieynaba Sall mi fu ñu jëm, mu ni danañ jublu si yéen après. Incha Allah, ndax ku xewle ku nekk nag sa dëkk dafa xewlewul. Ku wàll yaa ni, waaye fii association boo xam ni département Kébémer yépp ñoo ko bokk, y compris Salim Samuela Tine mooy sunu coordinatrice. Man maay vice présidente am, vice kii am, coordinatrice am. Ndax réseau des femmes ñoo ma yóbbu woon foofu, des acteurs communautaires de Kébémer. Abibatou bi moo nekk trésorière bi. Kon Guéoul fu mu dem rek dafay signalé wu. Ñun dañoo bëgg lu ñuy def ñu xam ko. Même buñ ci amul dara li Dieynaba Sall wax, ma ne li ci sa digg ba ba xam ci lu xew. Man loolu moo ma yóbbu si ndaje yu baree bare. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii ñu di ko def ñaare toujours. Man soo leen ma invité dinaa ñëw, mais nag nay bëccëg.
Nay bëccëg. Baax na, jërëjëf, jërëjëf Badiane Codou, mère Abibatou Ba, nga dégg fii Badiane Codou daane muy xew-xew boo xam ne yéen a ngi ci jëm di ko waajal. Tey lan ngay wax askanu Guéoul ci bis boobu ngeen nar a waajal?
Sant Yàlla bu baax a baax nag, di sant sama papa Omar Ba, moom laa war na commencé sax, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di yeesalaat sama njëbbal ci moom, di sant sama bàjjan Maymuna Ba ma ca kër ga, ak sama borom kër ak sama xale ya ma bàyyi ci kër ga, sama waa kër, ndax tey kat bu ñëwoon yaay doo dem, duma dem, waaye booba tey ñu ngi sonn ci man. Waaye yéen commencé gu leen, dana guddi di. Ah, ngeen jaral ma ko lool nag, yéen waa Guéoul Art TV, fu ngeen ma woowee ma ñëw. Macha Allah, ndax yéen a ngi wane Ngumba. Waaw, léegi nag di kontaan nag ci comme fi ko daaneel fi laay jële programme bi suba la, macha Allah. Fii tamit yaakaar nañu dinañ def. Dieynaba baa ngi, damaa kontaan ci moom, laaj ko bi ñu ko fo ma yëgee ne fal nañ ko. Man damaa féministe moom ëpp. Li mu wax dañoo solidaire ñun, solidarité boobu lañu amul. Ku ne dangaa war a jàppale sa morom jigéen, yéene ko. Dama xol bi dafa sedd. Xaw ma sax am nañ troisième adjoint, Yàlla xam na, xaw ma ko. Man damaa daal di félicité Dieynaba rek, kontaan lool, fu ne ma félicité ko, ndax damaa bég keroog. Di ko ñaanal nag Yàlla defal ko ci lépp lu mu séenu ci lu baax, Yàlla na ko romb, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Waaw, te woyofal yéen bi. Waaw, ndax loolu ñun mooy sunu sag, dañ ko yàgg wut. Kon nag fii la ko Yàlla dogale. Bëggoon naa ko de, xëy na Yàlla dafa dogal woon ma am ko, waaye fii ci moom la ko dogale nag, te génnu ma nag, ndax sama cousine bu mat la mu doon rek, di sama sang, di sama lépp. Ma koy ñaanal ci Yàlla. Ah, jigéen ñi ma di leen waxaat rek, di leen ñaaxaat rek ci ñu gën a góorgóorlu, gën a mën a ànd, gën a solidaire, gën a jàppante. Te ñii ñuy def di yëngatu na ci ñun ci góorgóorlu, ndax jigéen ñi mën góor rek a fi nekk. Di nuyuwaat waa Ngumba bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci ñoom, ndax kenn du ñoom nag. Wax dëgg Yàlla, man Ngumba li ma fi am dafa rëy. Dieynaba baa ngi toog. 2018 La ñuy def, xam nga fii daanañ fi def 8 mars ñun. Bi ma ko jëkkee def, Abdourahmane dafa wax ak dama ko wax, mu wax ko Dieynaba woon bu geld. Mu may ma 200 000 ak 60 fulaar. Ñu def ko mairie. Beneen ba ñu woote waat def suñu ab réunion, waxtaan ci suñu biir. Mu neex lool nag. Waaye nag 2018 ñu waa Kébémer dañuy def journée départementale. Da ngeen di tànn koo xam ni yéen da ngeen koy sargal. Waaye Kébémer lañ koy sargale si. Keroog damaa kontaan, Alpha. Ndax li neex mooy ñu tànn ma. Man affaire bi sama jóge kaw. Jigéen ña fa ne tànn ma. Bi ñu ma tànnee, ñun léegi dañuy wut déguisement. Dañu koy subventionné nag. Da ngeen di kenn da ngay joxe dara, ñu dimbalee la dara. Léegi monsieur le maire dimbali ma 50 000, defe naa xaw ma 75 000 keroog ci saasi. Waaye keroog biis laa yóbbu. Te keroog lii xew ci Ngumba ak li woon Ngumba kenn xamul nu mu toll. Ñépp rose blanc. Bañ demee ñoo fa jël pee, macha Allah, waa Géewul. Sañse yu rafet lañ def. Rose blanc lañ digle woon, biis ba dafa fees dell. Te loolu mënoon nañu ko bañ a def. Ma defee ni ca la ñu yem. Convergence bii nga xam ne day def at mu jot consultation gratuite école 1. Ñoom Mansour Ndiaye. Waa Convergence moom tam yëguma tinuma. Bis boobu ma jaawale bis yi, defe ni dimanche bi la ñuy def. Awa Ba ñëw timis sama kër, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ma ñëw defe ni sax affaire bopp, affaire parrainage, ma defe ni moom lay wax. Mu daal di ñëw toog ñu waxtaan, mu ne Abi damaa kontaan tey, Abi tey ñee naa la. Di wax di wax, ma ne ko Awa lan la? Mu ne man de su ma sañoon, man de ba yow may def ni yow rek. Ma ne ko lan la? Mu génne diplôme bu rafet boo xam ne macha Allah. Ni ma xale Convergence yi la ko jox. Loolu ku ko am ci dëkk nag deseel tuñ la dara.
Dëgg la.
Bu reer doon doy, reer daawee doy. Maa ngi sant waa Ngumba bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom. Di leen wax ne man Abibatou Ba daal maa ngi nii rek. Nekk seen koo xam ne daal seen ndaw la. Côté bu ñu ma soxlaa rek, incha Allah maa nga ca. Fu ñu ma wooyee soxla ma, wala ngeen soxla ma, ko ma mën a soxla ci Géewul. Bu dee lu ma am xam-xam la, bu soobee Yàlla danaa ci dox, danaa ci wax ba mu sotti. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant monsieur le maire, ndax booy dogg ci dëkk dangay jaar ca borom dëkk ba. Di sant ñëpp, di santaat Dieynaba, wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp, macha Allah daal, di sant waa Géewul Art TV. Waaw, di wax nag suba moom Kébémer la.
Kébémer.
Incha Allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Danañ fa daje, kenn yàqu fa, kenn gaspillé fa, du mumbaay mi dañ koy yemale léegi. Danañ jàngale, AGS danañ fa ne, juriste yi wax li ñu war a def. Don de sang yi dana fa am. Bu ngoonee nag ñu toog gisaat suñu bopp bu baax a baax na ñun jigéen ñi. Waaw, di wax.
Jërëjëf maire Abibatou, kàddu yi am na solo. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Dieynaba Sall, di première adjointe bu maire bu Géewul, muy loo xam ne tey sag la ci jigéen ñi, tiitar la ci jigéen ñi. Liñ naan kuy xalam di ca jaayu, muy ay gi di seen ay, yéen jigéen ñi ngeen saf ci sàpp. Ci ay yi ngeen xam ne moom la ñu nekk nii tey. Lan la jigéen ñi fas yéene xaar ci yow ci nekkin bi nga xam ne nekk nga foofa ca bopp mairie bu Géewul bi?
Walla dañuy santaat suñu borom rek, di gërëm suñuy wayjur tam. Abi, man sama histoire ak moom duma ko sax répété waat. Moo ma mag de, mais am na lu ma dund man ak moom loo xam ne ñi ma bokkal ndey ak baay sax dunduma ko ak ñoom. Kon li muy wax ni xam naa ci xolam la ko tibbe, mais moom moo baax. Puisque man, pour man Géewul kenn defalu la fi Abi lu la jomb. Luñ la jox rek, mbaa ñu tuddee la ko, mbaa ñu jox la ko rek, yow yaa ko moom. Dañ laa jox liñ la war a jox. Tan Koddu nag moom, ma nekk ndaw di jaar presque ci këram, ay doomam di ñëw ci man. Lien bi nag li ko indi woon mooy sama borom kër jàngal doomam te ba tey daggul. Xadi dafay topp sama borom kër comme laa la wax si nijaay. Te loolu moom am na loo xam su ko ci neexul woon du am. Xadi fu mu ma gis daf may jox cër. Lii nga xam ni pérenne bi man lañ jëloon ñu may def ma yor comité de pilotage bi. Xadi su ma ñëwul sax du am jàmm, daf may topp: "Madame Sow, madame Sow, foo nekk?" Kon nag ñun dëkk nañ, mais dëkk gi rafet na trop. Man damay wax ni ñoom ñoo baax. Puisque nit ki mën na baax, mais su la neexee nga bañ koo wax. Ce n'est pas forcé. Mais ki la koy waxal noonu dafa baax, da ngeen yem jikko, loolu dong moo tax mu mën la koo waxal. Géewul nag moom liñ ma yéene depuis sama élection ñu ne première adjoint, amul ku ma rombul ku ma ñaanal. Kon man dama naan man faux pas, man waratuma. Man lu may teg sama tànk rek war naa xool lan la. Te waruma dox dara loo xam ne lu caaxaan la te di Géewul moo ma yëkkati. Ma gën cee nag war a beral nag sama ñoñ, samay moromu jigéen. Puisque tey ji bu ñu defaree jigéen rek defar nañ société bi. Léegi nag li ma bëggoon ñu koy wax mooy comme monsieur le maire mi ngi fi. Ñun dañu ndaw rek lañ, dañ ñu fee teg nañu nañu doxal.
Nañ ñu ñaanal lépp loo xam ni mi ngi ko doon def, Yàlla na ko Yàlla yokku, Yàlla na Yàlla dëgëral ay cëram, wéral ko ba nga xam ne li mu yéene Ngumba, comme ni mu ko doon waxee naan damaa bëgg a doon Djily Mbaye ci Ngumba, ni mu mel Louga ma doon ko Ngumba. Yàlla defal ko loolu, réalisation yi mu am, mu ànd nag ak fierté dëkk bi yépp, puisque amul kenn ku fi yeewoo ku bëggul sa doom jàng-jàng bu baax, amul kenn ku fi yeewoo ku bëggul sa soxna faju faju baax, amul kenn ku fi yeewoo koo xam ni bëggoo boo amee alal ñu ñoŋalal la ko. Te nan lañ koy ñoŋee? Mooy ñu am sécurité. Kon ñun su xale yi jàngee, nit ñi am fu ñuy fajoo, boo amee sa alal mu ñoŋ, kon kay ñun am nañ lépp. Te àll fi may daanelee mooy li ma waxoon sànq, newoon naa sans la femme le monde n'est rien. Xam nga loolu lan moo tax ma koy wax? Ñun am na koo xam ne ñun yonent la, prophète la ci ñun, muy Insa. Ah, kan mooy yaayam? Est-ce que borom kër la amoon? Yàlla moo wone ni mu bëgg a yëkkatee jigéen ak fi mu bëgg a teg jigéen, mu def ci benn misaal boo xam ne ñun ñi kenn ku nekk war na di ko sàllool. Koo xam ne duñ ne kii mooy papa. Léegi Yàlla moom moo wone boppam foofu. Kon fi mu teg jigéen, ñun nañu fexe xëy na ba mënuñu faa tegu nag, puisque ñooñu dañoo exceptionnel. Mais ñun tamit nañuy def toujours li nga xam ne dañuy xool ñoo xam suñu ay référence lañ, ñu ñuy fàttaliku pour nga xam ne ñun suñu jëfee rek, xëy na nit moom du mat, mais dina am loo xam ne tamit dina ci génn, te bu boobaa ñëpp ay apprécier. Man daal wax naa, man daanuma ñëw, bu ngeen seetloo fu nekk kii ngeen ma fa, mais ma bañ. C'est que man li may wax rek, àlla man bëgguma confrontation, man je n'aime pas, bëgguma. Man daal, man xam nga lan laa bëgg? Ma am lu ma mën wala ma am lu ma xam, nga woo ma, ma ñëw développer li ma xam dem. Puisque man li tax ma ni man damay moytu presse mooy li xew léegi, ay vaar, ay nangam, man yooyu vraiment nekkuma ci calcul yooyu daal. Man daal, man su ngeen ma soxlawee loo xam ni su ma ko waxee mu am njëriñ ci dëkk bi, bu ngeen ma woowee je suis prête. Mais confrontation ay kii ak yooyu, man vraiment nekkuma ci yooyu. Du woon nag bañ a ñëw wala ragal wala dara, mais sama ay principe la te ci loolu laay dox. Bëgguma empiéter tamit ci plate-bande jàmbur. Loolu rek moo tax, mais du dara. Yéen moom li may wax rek, yéen a wone Guéoul boo dee seet nii à la face du monde. Léegi dañu international. Te c'est grâce à vous. Te nag xam naa ni seeni mbir bëgg rek la, mais sax du lu fi nekk lu ñu mën a wax. Mais nag yal na Yàlla tamit jàppale leen. Li ngeen xam ni amour du travail bi ngeen bëgg war nga wane seen dëkk lépp. Dégg bi ñuy ñëw rek laa ni tànkoddu xale yi dañ may woo rek may bañ, c'est parce que ñoom du ñu bàyyi kenn. Bu ñu romboon ku toog nii sax dinañ la interview dugal. Mais loolu mooy wane sa dëkk, mooy wane sa dëkk, te ci loolu rek ngeen di dox. Ñu ngi leen di ñaanal ñun tamit, di wax ni daal li ngeen xam ni moom ngeen sumb rek te nit ñëpp apprécier, yal na Yàlla def mu teg ci loxoom ba bu ñu fiy ñëwaat wala nit ñëpp léegi dañuy riir di ñëw sax, yéen ngeen di arrêté seen ay interview wala seen ay émission.
Amiin, amiin.
Di leen gërëm nag, di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ma yokk ci tuuti rek. Ndax dama am sama yaay, Maam Binta Ba. Kooku damay bañ mu jaxase ma ak moom, ndax tudd na ko fi. Te mooy sama yaay di sama lépp nag. Suñu yaay jiitu ji, Yàlla na Yàlla defal la ñu dëkk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fi nekk, Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen fi, ñu gunge ñu bañ ñeme. Waaw, loolu laa amoon lu may yokk rek. Di leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf ñi nga xam ne yéen ngi doon seetaan li nga xam ne moom mooy Guéoul TV ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey di le 8 mars, di li nga xam ne mooy bisu jigéen ñi, di seen journée ñu nekk ci. Ngeen dégg waxtaan wi nga xam ne waxtaan wu am solo wi nga xam ne jigéen ñi tënk nañ ko fii, delloo si xelu jigéen ñi, ñaax leen, delloo leen tamit seen gëdd, jox leen seen cër. Ñu dalaloon fi jigéen ñi nga xam ne ñooy développement nekk ci Guéoul, di Badiane Kodou. Moom it ngeen dégg kàddu yu am solo yoo xam ne wax na ko fii, di bàjjonu gox, lépp loo xam ne rek ci gox la rek, ci jubóole ay njaboot, jubóole ay jigéen, mu ciy dox guddi ak bëccëg, di jàppale jigéen ñi ca wàllu centre de santé ba, ca matu geeg lu mu mën a doon rek, mu leen ciy jàppale. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si na ko Guéoul Art TV. Di jaajëfal sunu bàjjan Abibatu, di koo xam ne tamit de femme développement, lépp loo xam ne rek gis nañ jigéen ñi am nañ ko ci Guéoul rek, di ci yëngu, di ci sonn rek, ma nga cay jiitu, di ci xar tànk tubéyam, di ci sonn, di ci Guddi ak bëccëg tànqamlul kenn. Ñi koy jaajëfal ci nekkin bi mu nekkin ci Ngumba, askan wi rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Di la jaajëfal ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko Géewul Art TV. Di remercier ki nga xam ne nag moom mooy Dieynaba Sall, di koo xam ne nit la koo xam ne dootuñu ko présenté ci Géewul, ndax jëfam ji li muy def ci Géewul, di jigéen ju mën góor, ba tey ji cëral ko cëral boo xam ne askanu Ngumba gépp ànd nañ ci rafetlu ko. Askanu Ngumba gépp ñi ngi koy ñaanal yan bi nga xam ne moom lañ ko yan, yan na oyof toy ci moom. Di ñaanal ki nga xam ne mooy monsieur le maire Khalifa Dia, moom it yan bi nga xam ne askan wi delloo nañ ko, mu nekk yan boo xam ne mu oyof ci kawam, ba jigéen ñi gis ci seen bopp, ba li nga xam ne cër bi nga xam ne cëral nañ ko jigéen ñi, ñoom ñu gis ci seen bopp. Ñu ngi leen di jox, di leen ñaanal bu baax a baax, di remercier ki nga xam ne mooy Aline Badara Wade, moom moo nekkoon ci li nga xam ne mooy technique bi, di leen jox image yi ba ngeen mën ko seetaan. Di remercier ñi nga xam ne ñoom ñooy sponsor Gindi Askan Wi, di Mansour Ndiaye ak Mbacke Dieng. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal yéen ñi nga xam yéen nekk bitim réew di bàyyi xel li nga xam ne mooy Géewul Art TV. Di leen jaajëfal, di leen wax ne ñoo ngi woon tey fii le 8 mars di journée jigéen ñi, ngeen dégg liñ fi wax. Di ñaanal askanu Géewul gépp, di ñaanal jigéen ñi, surtout jigéen ñi muy seen bis, di leen ñaanal bu baax a baax. Ñooy suñu yaay, ñooy suñuy soxna, ñoom ñooy lépp. Buñ dara buñ fu nekkul rek dara du fa baax. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di remercier askanu Géewul bu baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu diine yi fi nekk, di leen ñaanal bu baax a baax, sëriñ si di leen ñaanal bu baax a baax, di remercier ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Géewul Art TV. Ñi ngi woon fii ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Ñi ngi leen di jox dig dajo beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.